Asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun. Ku ne xam na nag fan yëpp benn maanaam actualité bi lenn la, moo di la nga xamante ni moom moo xew Thiès, diggante ka doon agressé ak itam moom mi agressé itam ni nga ko daal di faate ba itam daal di koy taal. Gis ngeen loolu ni mu demee. Loolu nag moo xew Thiès, waral itam saa su nekk rek nañ koy ànd ak El Hadj Mouhamed Mbaye ci actualité, bàyyi ko rek moom itam mu ànd ak ñun joxe ci xam-xamam, waaye itam ni ko diine waxee. Alaaji, ziar la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seet.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Thierno Abou, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa Thiès Info, di nuyu suñu caméraman si, waaye di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Barakallah alaaji, ni nga ko waxee rek, yëngali xew Thiès, muy itam mbiru agression bi nga xamante ni daal moom moo mujj sax ña jege wala itam ña fekkee woon maanaam ka agressé daal di faat bakkan, moom itam ñu daal di koy dóor, daal di koy taal, mu daal di génne àdduna. Loolee naka nga ko jàngatee, alaaji?
Waa Thierno Abou, lislaam lu ne wax na ci, ndax maa farat naa fil kitaab min shay'in, yàlla bàyyiwul dara, wax na ci lépp. Agression njëkkewul jamono ji, njëkkewul ci génération yi, yàgg na am. Yàlla àtte ci àtte bi jaare ci làmmeñu sallallahu alayhi wa sallam ak boroom xam-xam yi ñu àtte ci. La ci yàlla àtte gën a wér, gën a leer. Yàlla wax na ni képp koo xam ni rey nga bakkan, nañ la rey. Anna nafsa bi nafsi, alxuraan la. Wa katabna alayhim fiha, mooy anna nafsa bi nafsi. Yàlla wax na ku rey bakkan nañ la rey. Wala ayna bil ayni, ku bët dam bët bëtu jàmbur, yàlla neen nañ bët sa bët. Mooy ku dajeeg nit ci mbedd, bëtam nga fexe ba dóor ci dara bëtam yàqu, yàlla nee na yow mi ko def nañ yàq sa bët. Wal anfa bil anfi, bu dee da ngaa dagg bakkan nañu dagg sa bakkan. Wal uzna bil uzni, bu dee da ngaa dagg nopp nañu dagg sa nopp. Yàlla moo ñu ëpp yërmande tëddu yàlla àtte lii. Wa sinna bi sinni, boo dóoree nit dara ba bëñam damm, yàlla neen nañ damm sa bët. Ceerno Abu, waaye wal juruuxa qisaasun nag, agresseurs yi ba alxuraan di wax ci ñoom du tey, yàgg na. Abu, bu fekkoon li ñu war a attewoo attewoo nañ ko, ku dajeeg nit ci mbedd mi agressé ko, dañ laa war a la nga ko def, dañ laa war a jël jàppala def la loola. Boo jamee nit nañ la jam, boo jëlee xottu biteel dagg nit nañ jël xottu biteel dagg la lu ñu toll, boo demee ba rey nit nañ la rey. Loolu yi alxuraan la, yàlla ko santaane. Képp koo xam ni rey nga nit, anna nafsa bi nafsi, yàlla nee na ku rey nit nañ la rey. Loolu mooy atte bi.
Kon ki agressé woon démb daal di faat kooku, kon kooku atte moo nekkoon ñu rey ko.
Alquran moo wax loolu, moo ni anna nafsa bi nafsi, ku rey nit nañ la rey. Abu, bakkan bakkan lay laaj, mooy ku rey nit nañ la rey. Moo tax bu fekkee dañoo atte woon sharia, réew mi nag li ko yàq malheureusement atte wuñu sharia, tënkuwuñ ci sharia. Te Sénégal 95 sont musulmans, waroon nañoo mën a tënku ci sharia nag, waaye tënkuwuñ ci. Moo tax lu neex waay def. Waaye li sharia wax mooy ku rey nit dañ la rey. Problème baa ngi nekk ci reyin ba, fa la polémique bi nekk, ci reyin ba. Ki rey nit ki nañ ko rey, waaye buñ koy rey dañ koy reyee comme ni mu reyee.
Kon daal maanaam moom démb kenn waru ko woon taal daal.
Déedéet, kenn waru ko taal, dañ ko war a reyee comme ni mu reyee. Dafa jam nit ki mu dee. Bu ñu àttewoo sharia, dañuy jël xool fi mu ko jam ba tax mu mën a dee, ñu jam ko foofa. La rey kee dana ko rey. Kon ma indi benn koo xam ne amirul muminin la woon, mu doon Seyduna Aliyun karamallahu wajhahu, dañ ko rey. Abdullahi ibnu Muljam moo ko jam. Waaye bi mu ko jamee koroog ci jàkkaam bi mu tëddee moom Seydina Ali, imam Ali dafa woo ay doom muy Xasan ak Xuseynu, ni leen: man la ñu jam, yéen jamuñu leen. Maa leen ëpp it xam-xam ci lislaam, maa leen dàq àtte. Ñu ni ko waaw. Mu ni li yàlla wax ak yonentam bi nañ ci taxaw, buñ ci jóg. Mooy bu leen ni rey na Alin, suñu bàyyi la, amirul muminin la, nañ ko rey rey bu ëpp. Mu ni déedéet. Mu ni comme que def maa jam, bàyyi leen, su ma wéree dinaa fayu kemtulaay ni ma jamee. Su ma wéree fayu, su fekkee wéru ma nag dee naa ci, xool leen ni ma jame ngeen jame ko noonu. Su ca deewee alhamdulilah, bu ca deewul alhamdulilah, ndax la yóbbu sama bakkan mën naa yóbbu bakkanam. Kon.
Waaye bu leen exagérer ba rey ko reyin bu ëpp. Ki doon ki agressé nit ki rey ko, bu doon réewu sharia la, effectivement dañ koy rey. Waaye bu ko sharia reyee, kenn du àgg ci taal ko, parce que sharia day fayu. Yàlla dafa wax ni buñ la tooñee, soo mënee baale, baaleel moo ma gënal man Yàlla. Waaye boo munta baale, boo demee bay fayul, fayul kemtulaay liñ la tooñ. Fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi. Ceerno Abu, boo demee bay fayu, fayul kemtulaay liñ la tooñ, waaye bul fayu lu ëpp nag. Benn bakkan lañu rey, dañ ko jam mu dee. Bu dee réewu sharia la, effectivement dañ koy jam mu dee, waaye nag du ñu egg ci taal ko, ndax jullit kenn du nit kenn du ko taal. Mbokk yi, watlu alayhim naba ibnay aadama. Xam nga Abu ki Ceerno Abu, ki njëkk a rey nit, xam nga kan la? Ki njëkk a rey nit, xam nga ku mu rey?
Mooy kan?
Ku mboqal ndey ak baay. Xaabil moo njëkk a rey Haabil. Ñoom ñaar, maam Aadama abul bashar, suñu maam ñun ñëpp di bàyyu mbindee fi, moo leen jur. Xaabil ak Haabil ñoo bokk ndey ak baay. Koroog ba, xam nga lu tax mu rey ko? Alxasadu mooy iñaan la ko reyee. Ñoo bokk ndey ak baay, ay seex lañu. Mu dàq ko, mu iñaane ko, war koo rey. Ba mu eggee ci war koo rey, xam nga lu ko frère bi wax? La in basatta ilayya yadaka li taqtulani. Xoola, boo tàllalee sa loxo di ma diir, di ma rëbb pour boo ma jàppee rey ma, man sa frère maa ngi lay xamal ni maa ana bi basin yadiya li aqtulaka. Man sa frère diiruma la mukk, wutuma la pour rey la. Ñu ni ko tax? Mu ni ko li aqtulaka, du ma la rey mukk. Ñu ni ko waa yow, lu tax sa frère bëgg laa rey, yow nga ni boo ko jekkoo doo ko rey? Mu ni inni axaafullaha rabbal alamin, man damaa ragal Yàlla mi boroom mbindéefi moo tax. Léegi nag li xew, Ceerno Abu, mooy ragal Yàlla moo amatul. Moo tax ñii dañ lay rey ndax alal, ñii dañ lay rey ndax daraja, ñii dañ lay rey ndax pal, ñii rey la ndax dañoo tàqalikoo seen sogo. Moo tax ku yebu jéem a bàyyi sa bopp xel, ñog ñag sa bopp, wut sa sécurité, moytu bu baax a baax a baax a baax. Ndax inni axaafullaha rabbal alamin ga Qaabil, ga Haabil waxoon ba tax reyul Qaabil. Qaabil loolu nekkul ca moom, ba mu ko jekkoo da koo rey. Mooy ki ñu njëkk a rey ci lislaam, mooy Qaabil moo rey Haabil. Li tax mu rey ko mooy ñàkk ragal Yàlla. Léegi nag kenn ragalatul Yàlla, dañuy daw rek. Ñii alalay tax nit mën na laa rey sax ci portable buy jar 50 000 francs. Moo tax ku yebu moytu. Ceerno Abu, dara wóorutu fi. Nit mën na laa rey ci portable buy jar 50 000 francs. Nit mën na laa rey ci gis la ngay dem, mu jàpp ne yor nga dara, fekk yoroo dara, parce que ragal Yàllaa fi nekkatul. Waaye daal li sa Yàlla santaane mooy ku rey nit nañ ko rey, waaye rey ga bu mu jéggi dayo, nañ ko rey kemtulaay la mu reyee.
Mais oustaz, dañoo gis ni que démb daal, maanaam nee nañu biñ ko jamee paaka mu daal di génn àddina, nit ñi ñëw ne ñoom daal kooku waru woon jël bakkan. Léegi kon tey jii kon ñi def loolu, est-ce que kon ci lislaam ñoom itam dañu leen war?
Waa xam nga Ceerno Abu, ki rey, sharia nee na nañ ko rey. Ki rey nañ ko rey, waaye ña ca ñëw ñépp rey ca seen mbokk la ñu laal. Dëgg la, dana metti, dana metti, waaye bu doon réewu sharia dañ koy yóbbu fa ñuy reyee, ñu reyee ko fa. Fa ñuy reyee lañ koy yóbbu, reyee ko fa. Xam nga luy àtte bi? Nañu fexe ba li ñuy wax peine de mort ñëwaat ci réew mi. Ñëw fi, musu fee ñëw, na fi ñëw. Alxuraan, xam nga lu Yàlla wax? Wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humu Zalimuun ñëw na.
zalimun.
Fa ulaika humul faasiquun ñëw na. Fa ulaika humul kaafiruun ñëw na. Yàlla nee na bu ngeen àtte woowul li ma leen wàcceel muy alquranul karim, ay tooñkat ngeen, ay yéefar ngeen, ay kàccoor ngeen. Foog ñu àtte woo li ñu Yàlla jox mooy alquranul karim. Bu fekkee eggoon nañu ci ku rey nit nañ la rey, kon rey gi danañ ko wàññi, daañ ko moytu. Ndax boo demee ci àdduna bi, réew yi ëpp Sénégal fuuf, ëpp ñu ay nit, ëpp ñu alal, ëpp ñu lépp, kenn sañu faa xori nit ba koy rey, parce que ku fa rey nit dañ lay rey. Loolu ndekem sécurité la, nañ ko indiwaat ci réew mi. Noppalu moo gën polémique bi ci Sénégal. Coow li bari na, nit ñaa ngi moytu, nit ñaa ngi tiit, nit ñaa ngi ragal. Fekk dafa am ñoo xam ne ragaluñu Yàlla, dañuy rey nu mu leen neexee. Ceerno Abu, bu ñu delloo si waatee ku rey nit nañ la rey, ku tëdd sa kër nelaw ci xel mu dal. Waaye fii mu toll kenn xelu kenn dalatul.
Ndax ay agresseur mën nañ laa rey ci lu dul dara, ñii nangam, ñii nangam. Bu fekkee egg nañ ci nag, bu kii reyee ay mbokkam jug rey, bu keneen reyee ay mbokkam jug rey, bu yàggee dañuy nekk di reyante. Fekk réew mi du réewu sharia, du réewu ku rey nañ la rey. Comme que atte wooñu lool nag, nañu defar jikko yi, fexe ba indi peine de mort ci réew mi, ba ku rey ñu xam ne dañ lay rey, kenn dootul rey, jàmm ni ñooy loolay kàddu yi.
Oustaz, kon mbiru agression yi daal, kon sa maanaam ci tënk rek la moo gis.
Ci agression yi abu, li ciy dëgg mu tënk, li ciy tënk mooy li Yàlla wax: ku jam nañ la jam, ku dagg, ku bëtt bët nañ bët sa bët, ku dagg nopp ñu dagg sa nopp. Ku def loolu, Yàlla li mu wax, Yàlla ñu ëpp yërmande ni Yàlla moom jaam ñu ñoo leen moom wala Yàlla leen moom. Li Yàlla wax ni buñ ko defee solution am, nañ ko def. Solution bi mooy ku rey ñu rey la, ku dagg loxo ñu dagg sa loxo, ku dagg tànk ñu dagg sa tànk, ku jam ñu jam la. Looluy solution bi, loolu la Yàlla wax. Buñ ko defee jàmm ne ñooy, nañ ko def.
Kàddu gu mujj.
Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci àdduna bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dégg ngeen itam xam-xam bi nga xam te ni Alaaji Ameth Mbaye andi na ko ci li xew Thiès démb, ñeen nag mbiru kooke nga xamante ni dafa faat bakkan, waaye itam moom dañ koo taal. Lan la ci lislaam wax? Àtte na ko. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, waaye itam lii di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amati. Merci beaucoup à Momar Sy. Oustaz, jërëjëf. Mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah. Jërëjëf ci ànd bi.